Mbokk yi, njàqare ak tiis jeex na si suñu réew. La solution, la solution, soxna Nafi Fallou Fall, la voyante guérisseuse. Yow mi nga xamante ni da ngaa bëgg ñu raxasal la sa yaram ci eau miracle bi, wala ñu dugal la xalwatu, yow mi nga xamante ni nag bëgg nga ñu raxasal la sa biddéew ba mu leer nañ, solution baa ngi noonu. Soxna Nafi Fallou Fall, la voyante guérisseuse, seet gu doy waar, dalay seetal ci anam wu ne, ci guitare, ci petaaw, lépp loo bëgg ñu gisee ko say mbir, soxna Nafi Fallou Fall dala koy wan. Waaye ndomba yi nga xamante ne, mbokk yi, dalay aar, muccal la ba nga set wecc ci lépp loo xamante ni tolof tolof. Soxna Nafi Fallou Fall, la solution. Waaye ubbeeku, ubbeeku bu doy waar, mbokk yi, jaaro yaa ngi noonu, am na jaaro xaalis, am na jaaro or, waaye per bi nga xamante ne da nga koy takk rek say buntu ubbeeku. Yow miy góor am jafe-jafe kàttan, yow mi nga xamante ne bayra nga bëgg, mbokk yi, bayra bu tàng jër, ngufu or la ñu koy liggéeyee. Bayra yi nga xamante ni bayra parfum la, mbokk yi, li ci gën a doy waar mooy foo ne ci àdduna bi rek, soxna Nafi Fallou Fall da lay seetal say mbir. Yow mi nga xamante ne yaa ngi ci làmb ji doon mbër, ah, seet sil ki nga xamante ni moo di soxna Nafi Fallou Fall. Soxna Nafi Fallou Fall aka doy waar, la voyante guérisseuse. Mbokk yi, adresse baa ngi noonu, cité Aline Sow.
Macky Sall dañ ko joxoon ultimatum ne ko bu déclaré ne du dem, bu déclaré candidature am, ils feront tout dans moins de 2 mois pour tëj Ousmane Sonko. Te waxoon naa leen ko, ne leen ña ngay doon préparer Rebeuss, ñu ngi préparer ab néeg di ko defal foofu benn matelas bu ndaw, lal bu ndaw yooyu noonu ak benn télé bu ndaw, du écran plat, du dara, fa di ko préparer pour yóbbu ko. Parce que ñoom dañoo waxoon ne kii nga xam ne moom mooy Macky Sall, boo déclaré wul sa candidat, dans moins de 2 mois ñu tëjal la waa ji, te balaa ñu koo génne élection yi passé. Donc Sonko mii ngeen gis nii ñu yenn ko di ko yóbbu, ma ne la après élection lay génn. Macky Sall mooy jël nitam fal ko, teg ko fa, doon conseiller am, di continuer ñu di diriger dëkk bi ba mu jeex tàkk ba 2035. Macky Sall daf ne woon horizon 2035, saaga nday tous les Sénégalais, képp sa baay ak sa yaay ak lépp, ne leen doo leen dara. Man maa ne APR day nekk fii ba 2035. Ñu ne ko du fi am. Mu ne ñu ne ko ñun Sonko lañ gëm. Mu ne ñu du dem fenn, man di Sonko du fi bouger, Sonko du dem, man dinaa ko dóor ci kaso bi. Donc tey jii Macky Sall pexem sottil na ko, pexem sottil na ko. La mu waxoon ne moom du dem waaye Sonko du dem, tey pexem matal na ko, wane na li mu doon wax, jëfee na ko. Donc ñun tamit nañ taxaw, nañ taxaw génn, nañ taxaw génn, nañ taxaw génn. Ngeen yéen ñëpp ngeen génn, tout le Sénégal, ñu récupérer la rue, ñu révolutionné wu xeex fépp farata la, wut suñu jàmm ak suñu salaam. Boo leen ko deful, yàq ngeen te yàqu ngeen. Traître boo leen gis ci koñ ba muy boole ko yoole dans le Sénégal debout, tout le Sénégal dort, récupérons la rue, la souveraineté nationale. Une patrie se compose de morts qui la fondent et des vivants qui la continuent. Macky Sall nag pexe ba mu jógte woon def na ko. Newoon na Ousmane Sonko du dem, Ousmane Sonko demul. Tey mii newoon na dina ko dugal ci kaso, te lépp wax nañ leen ko, duñ soxla wuñ ko nekkaat di répéter, parce que newoon nañ leen Ousmane Sonko mii du yàgg, Macky Sall dina ko dugal ci kaso bi, parce que tout simplement nee na du bàyyi Ousmane Sonko muy def ay live, toog fu mu toog di communiquer, di wax ak askan wi, wala muy jéem a sax di influencer ci vote bii di ñëw. Donc lu muy def moom mooy day jël Ousmane Sonko tëj ci kaso bi, taqale kook njabootam, taqale kook ay militants am, taqale kook ay sympathisants am, taqale kook Sénégal, dugal ko fu tàng, dugal fu xat, dugal ko fu metti ba élection yi passé. Fu nekk nii ouvrir nañ benn enquête judiciaire, ñuy waxati ñu jël Ousmane Sonko dugal ci kaso bi. Donc encore une fois, Sénégal yëpp nañ génn, Sénégal yëpp nañ génn, nañ génn, nañ révolutionné wu, nañ xeex. Bu ñu leen taxaw, bu leen taxaw, gars yi, les gars, bu leen taxaw, na ñëpp génn, na ñëpp génn, tout le monde, góor, jigéen, mag, ndaw. Bu leen peuple Guinée bi gën, bu leen peuple Mali bi gën, bu leen peuple burkinabé bi gën, gënuñu leen ndey, gënuñu leen bàyyi. Ñu fa nekk dañuy namp wen, ngeen di namp wen. Bu leen nangoo doon góor jigéenu Afrique de l'Ouest yi, bu leen nangoo doon caapataatu Afrique de l'Ouest yi, bu leen nangoo doon góoru wat bang Afrique de l'Ouest yi, bu leen nangoo doon caga jigéenu Afrique de l'Ouest yi. Mali, seen góor yi génn lañ, seen jigéen yi génn nañ, libérer l'Afrique, libérer seen dëkk. Tey jii ñu teg fa koo xam ni un vrai patriote, un vrai combattant, un vrai panafricaniste, donc un vrai souverainiste, un vrai libérateur. Mali def nañ ko, Guinée def nañ ko, Niger def nañ ko, Burkina def nañ ko, Algérie def nañ ko, Tunisie def nañ ko, ñëpp dëkk yëpp def nañ ko. Benn dëkk moo fi des su nekk nii, mu soit mu doon dëkk doomi xaram, wala mu doon dëkkub libérateur, soit mu doon dëkkub traître, wala mu doon dëkkub lâche, muy le Sénégal. Seul le Sénégal moo fi des ab en tant que dëkk bu war a libérer boppam. Maliens yi ngi leen di xool naan ñii ay góor jigéen lañ war a, ñii ay góor wat bang lañ war a, ñii ñooy toog di seetaan ab doomi xaram Macky Sall ñëw jàpp seen nit ku ñu yaakaaroon di yuuxu di gëm ne moom lañ gëm, te dinañ ko yóbbu si souveraineté.
International bi, benn nit taxaw ak i pexeem ak i justice am, ñu ñëw jël kooku dugal ci kaso bi. Loolu ku ko seetaan doome xaram nga, ku ko seetaan lâche nga, ku ko seetaan traître nga, ku ko seetaan mérité woo sax dund. Dama ne Mali ñuy seetaan, Guinée ñuy seetaan, Burkina ñuy seetaan, Niger ñuy seetaan, jàmbaar yëpp fàq tëdd ya, libéré nañ seen dëkk. Sénégal moom moo fi des. Donc libéré le Sénégal, génn leen, occuper les rues, fàtt leen fépp, bu fenn ubbeeku, bu benn oto daw, taal leen ndey lépp. Et révolution bi duñ ko bàyyi fii ak Macky Sall libéré wul Ousmane Sonko. Wax ji jeex na, caaxaan faaxee, dëgg des na, amul leneen luñ fi war a waxati. Kon cher Sénégalais, ay ca ñu jëmmal sañu bopp, ñu matal sañu bopp. Ku ci nekk ci yéen war na xool, adduna mi ngi leen di seetaan, adduna mi ngi leen di seetaan pour xam ba xam yéen ay góor jigéen ngeen, ay góor wat bang ngeen, ay góor yaay may ma ñeex ngeen, war ay waxkat kese ngeen. Gëmu leen révolution bi, gëmu leen résistance bi nga xam ni Afrique yëpp a ngi rayante pour am seen souveraineté, Afrique yëpp a ngi rayante pour libérer seen dëkk yi, Afrique yëpp a ngi rayante pour libérer maanaam la race noire bi nga xam ne dafa yàgg souffrir ak ànd ak ay colon ak ñi nga xam ne ñoom ñooy les colonisés ak ñi nga xam ne moom mooy les leaders yi nga xam ni les leaders politiques yi nga xam ni maanaam dañ leen a jënd, ñuy jaay seen askan, ku ci mel ni Macky Sall, ku ci mel ni Talon, ku ci mel ni ñeneen ñi, Blaise Compaoré. Ñooñu ñëpp tey gars yi jëlee nañ leen fa, xeex nañ, tëbal nañ leen. Donc Afrique moo fi des, Sénégal la ci des, ci Afrique de l'Ouest ba mu daj sëkk, Sénégal kese ci des. Donc tey jot na, waxtu wi jot na, Yàlla yóbbu nañu ba au fond, taxaw nag di ñu xool, di xaar à ce que est-ce que da ngeen libéré wu wala est-ce que da ngeen di seetaan ñu nooteel buumu nooteel di takk ci seen i baat. Donc encore une fois, chers Sénégalais, wax ji jeex na, caaxaan faaxe, dëgg des. Soxlatuñ ay wax ju bari, soxlatuñ ay coow lu bari. Dama ne fii reyante ndaye fi des, jaayante sa bakkan moo fi des, libéré sa dëkk moo ci des, libéré sa bopp moo fi des, libéré sa baay, libéré sa yaay, libéré sa ndey, libéré say doom, libéré say sët, libéré l'Afrique, libéré sa nation. Loolu kese fi des kese, libéré les 750 détenus politiques ak tey ji ki nga xam ne mooy le leader politique Ousmane Sonko, ñu jël ko dugal ko ci kaso bi, jaay ko doole, fitnaal ko. Kon libéré leen ko nag, ñëpp jóg ñu libéré ñëpp. Bu kenn, yaakaar naa ne instant kenn desatul ci kër. Génn leen, tàllal nday town bi, muy tey, muy suba, muy ginnaaw suba, muy ginnaaw suba, na lépp nekk en feu, lépp en feu, tout, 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 ne lépp nekk en feu, bu dara des ginnaaw, ne lépp doon safara, mbedd mi yëpp na doon safara, mbedd mi yëpp na doon safara. Ay ca gars yi, kon nag ñu ngi suivre l'actualité. Ousmane Sonko yóbbu nañ ko kaso, yóbbu nañ ko kaso. Loolu nag, comme ni ma leen ko waxee bërki dem sama live, dem leen ngeen seetaan, nee naa leen Rëbës ña ngay waajal néeg bu ñu dugal Ousmane Sonko, néeg bu ñu dugal Ousmane Sonko ña nga koy waajal Rëbës, n'est-ce pas? Waxoon loolu moom, wax naa leen ko, ne leen benn lal bu ndaw lañ fa teg ak benn télé bu ndaw lañ fa teg, benn télé ak benn lal bu ndaw lañ fa teg. Loolu wax naa leen ko bërki démb, wax naa leen ko, si vous vous souvenez très bien, si sama live bi fii ci Instagram laa leen ña ngi koy waajal yóbbu. Jël nañ Rëbës ci boppam, def fa, yokk fa policier ya, yokk fa gendarme ya, ba ñu fees fa dell, parce que bugguñu Sénégalais yi, parce que ja boobu jàppoon nañ ni Ousmane Sonko dañ koy yóbbu ci kaso ba. Te ñoom ñoo ko digaloon Macky Sall, ñoo ko digoon Macky Sall ne ko waa ji ak lépp lu ñu mën a def dinañ ko dugal ci kaso bi. Loolu moo tax ñu jël seen benn jigéen yóbbu ko foofu noonu, muy provoquer Ousmane Sonko, di ubbi otoom gaare ko ci buntu kër Ousmane Sonko, di ko enregistrer, di saboter, di def lu ko neex, parce que boobu ñoom ñoo ko yóbbu, ñoom ñoo def lépp, préparé woon nañ ko. Demal nga tooñ, demal nga def loo xam ne bu yëngoo rek ñun ñi dañ profité ñëw jël ko yóbbu ko, parce que mënuñu ko woon ñëw bu ñu dindee barrières yi, mënuñu woon ñëw rek du dajji këram yóbbu ko. Il fallait ñu créer benn affaire, ñu jël soxna soosu noonu yabal ko foofu noonu, muy provoqué Ousmane Sonko. Def na fa lu mat 4 jours, moom ak ay chef am, ñu provoqué Ousmane Sonko, di ko tooñ, di ko enregistré, di ko photo, di ko def lu leen neex. Ba Ousmane Sonko génnee bañ loolu noonu, wax ak ñoom, ci la ñuy dem nag ñëw jaay ko doole, fitnaal këram, génne leen ay fetal, yanu ko yóbbu. Sénégal duñ ko seetaan. Ñun ay gor lañ, ñun ay garmi lañ, ñun ay jàmbaar fàq tëdd lañ. Ñun dee ñu gënal dund. Bu waxtu dee jotee, ku dund doo gor. Loolu la ñuy wax. Te ñun ñii dañuy résister, te dañuy résister, te dañuy résister ba illaa yow mi diin abadan daahiman. Fi amul luñ fi ragal, amul duñ fi ragal dund, duñ fi ragal dee. Nu ñu taxawee nii jëmmal sañu bopp ci xeex bi bu mu tàmbalee ba léegi, bu ñuy xare boobu nit yaa ngi toog seen biir kër yi, ñuy rayante ba suñ jonn Yàlla tey. Faale wuñ ci ay menaces de mort, ñi ngi dox suñuy yoon si mbedd yi. Faale wuñ ci ku ñuy napp, faale ku ñu fay alal sax. Boo ñëwoon fi 10 000 bal boo ko dóoroon ñu fëggatu dox. Faale wuñu dara, parce que xam nga lu tax? Conviction, conviction. Ñu gën a ñuy dee, gënuñu ñu ndey, gënuñu ñu ci bàyyi.
Ba léegi ñu ngi taxaw. Mënoon nañ ko def ñeneen ñu nekk ci kaaw bi di liggéey, di jaay seen affaire, di lijjanti seen bopp. Defuma ko. Maa ngi ñafe ngir sama réew, ngir sama askan. Musuma leen fàtte ginnaaw, di jaay, di ko jaayante. Danger bu ci nekk am na ci, maa ngi dox samay soxla. Musuma leen calculer, musuma leen xalaat, parce que damaa xam ni dee ak dund ñoo yem. Pourquoi ma war a dund ragal dee?
Mbokk yi, njàqare ak tiis jeex na si suñu réew. La solution, la solution, soxna Nafi Fallou Fall, la voyante guérisseuse. Yow mi nga xamante ni da ngaa bëgg ñu raxasal la sa yaram ci eau miracle bi, wala ñu dugal la xalwatu, yow mi nga xamante ni nag bëgg nga ñu raxasal la sa biddéew ba mu leer nañ, solution baa ngi noonu. Soxna Nafi Fallou Fall, la voyante guérisseuse, seet gu doy waar, dalay seetal ci anam wu ne, ci guitare, ci petaaw, lépp loo bëgg ñu gisee ko say mbir, soxna Nafi Fallou Fall dala koy wan. Waaye ndomba yi nga xamante ne, mbokk yi, dalay aar, muccal la ba nga set wecc ci lépp loo xamante ni tolof tolof. Soxna Nafi Fallou Fall, la solution. Waaye ubbeeku, ubbeeku bu doy waar, mbokk yi, jaaro yaa ngi noonu, am na jaaro xaalis, am na jaaro or, waaye per bi nga xamante ne da nga koy takk rek say buntu ubbeeku. Yow miy góor am jafe-jafe kàttan, yow mi nga xamante ne bayra nga bëgg, mbokk yi, bayra bu tàng jër, ngufu or la ñu koy liggéeyee. Bayra yi nga xamante ni bayra parfum la, mbokk yi, li ci gën a doy waar mooy foo ne ci àdduna bi rek, soxna Nafi Fallou Fall dalay seetal say mbir. Yow mi nga xamante ne yaa ngi ci làmb ji doon mbër, ah, seet sil ki nga xamante ni moo di soxna Nafi Fallou Fall. Soxna Nafi Fallou Fall aka doy waar, la voyante guérisseuse. Mbokk yi, adresse baa ngi noonu, cité Aline Sow,